Waaw, mbokk internet Iba Kane TV, tey dama leen andil ndaanaan de, dama leen andil ndaanaan Fadam 2. Fadam 2, nuyu naa la.
Fay naa la Iba Kane, di la ñaanal jàmm bu baax ak sutura ak wér ak xéwal yu bare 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 bare.
Dëgg la, amiin.
Yow yaakaar naa ne bu làmb tollee fii.
Directeur la de.
Bu làmb tollee fii, da nga cee bay sa waar wu am solo. Yaakaar naa ne ñun dañ la daan gis, daan la seetaan, daan la gis ci pertinente bi nga di nekk ci yow ak qualité yi nekk ci yow. Kon yaakaar naa ne ñun bu ñu ñëwee bay wax ci làmb rek, Yàlla ak yow la.
Ah, dëgg la.
Waaw, ñu ngi la ciy ñaanal jàmm nag, di la ci sargal, di la ñaanal sutura su bare bare bari ci barki Yonent bi.
Amiin. Amiin. Mais Fadam 2, dama fekkee sa carrière.
Non, loolu moom nañ ko tëb rek.
Non, mais il faut nga mos a gars yi dañuy laaj sa palmarès, sa carrière dañ koy laaj.
Ah, gars yi de.
Te xam nga ne xam nga loolu, il faut nga jukkil ñu ko tuuti, sa carrière tuuti.
Waaw.
Fan nga débuté arène?
Non, man moom, yaakaar naa ne carrière bu gàtt la waaye gudd na tamit ci benn côté.
Dëgg la.
Ndax carrière bi yëpp ci làmb la. Man jànguma école. Sama carrière yëpp ci làmb laa ko def.
Dëgg la.
Ndax yaakaar naa ne li may wax nii, ci buntu kër Papa Kan laa daan fooye.
Ndeysaan, dem si Yàlla.
Waaw, bu Caaroy.
Ndeysaan.
Ñoom Ndiaye Malick, Cheikh Kane.
Ndeysaan, sama mbër.
Waaw, ndaanaan, ndeysaan, maa ngi fàttaliku diggante Cheikh Kane keroog bi muy bëreeg Boy Naar si jëm Iba Mar.
Oh wallaahi.
Combat bu doy waar.
Est-ce que bëri wuñu Assane Diouf tamit?
Bëri nañ waaye Iba Mar.
Iba Mar, waaw.
Bëri nañ Iba Mar, combat bu neex. Sax dugg ci Boy Naar.
maa ngi maa ngi Foon, wallaahi maa ngi foon.
Dugg keroog bi muy bëreeg tamit waa ji dëkk Parcelle, nu mu tuddati waay, Batiga.
Batiga.
Cheikh Kane. Batiga bu Faas.
Ndeysaan.
Di ay combat yoo xam ne nii yu bare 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 yu ñu mën a fàttaliku.
Ndiaye Malick nekk der.
Ndiaye Malick, non, mën a songu. Xale yi songatuñu léegi.
Mën a nekk. Ak a nekkoon der.
Li ma gën a marqué ci Ndiaye Malick, keroog bi li ma mujjee fàttaliku ci Papa Kane, te mu mujjee maa marqué, 72 heures Père Mbaye Guèye la.
Ndeysaan.
72 heures Père Mbaye Guèye dañ faa ñëw. Keroog Mbaye Guèye ak Papa Kane ak Double Less ak Boy Bambara ñoo ànd.
Te ñeent ñoo ñëpp ne woon.
Ñoo ñëpp dem nañ. Keroog bi ñu àndee ñoom ñëpp toog ak yeneen ancien gloire. Balla Gaye ñëw ci mbapat ma, Ndiaye Malick ñëw ci mbapat mi.
Ndeysaan.
Ñuy daan ñaari fan. Ñu dem ba Ndiaye Malick ak Balla Gaye numéro 2 daje. Te
Ndiaye Malick ak Balla Gaye 2 mii.
Bëri nañ quart de finale mbapat.
Ndeysaan.
72 heures Père Mbaye Guèye.
Nu mu demee woon?
Keroog bi ñu bëree di bëri di bëree, ndeysaan, li gën a garaaw mooy da ngay gis ne keroog Double Less dend ak Papa Kane, ñoom ñaari dend seen ñaari doom di bëre. Kon ñooñu seen rêve àgg na ci benn côté.
Dëgg la.
Léegi nag ndeysaan Balla Gaye 2 ci la daanee Ndiaye Malick.
Ndiaye Malick.
Quart de finale dajanteeg Maîtrise bu Parcelle demi finale.
Demi final.
Waaw.
Final ba?
Final ba, non, loolu dañ ci def code.
Non, mais sama mbokk internet yi dañu bëgg a xam li histoire yi dafa neex. Xam nga lu tax histoire yi dafa neex? Parce que làmb, xanaa xamoo làmb milieu boo xam duñ ñeme werante.
Waaw, xam nga.
Te am na ñoo xam dañu leen di induire en erreur. Waaw, dañu leen di induire en erreur. Pour boo ñu si mënee wax tuuti.
Waaw, xam nga mbër yi dañoo daanante ci mbapat, dañoo daanante ci mbapat 100 %. Te ndaanaan yi ñi toj mbapat dëgg nag siiwuñu arène. Waaw, ñi toj mbapat carrément. Non, tojuñu arène.
Waaw, loolu lay am. Dafa mel ni ñii di toj nawetaan duñu sori si football.
Non, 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 non,
Noonu lay demee. Léegi Balla Gaye finalam boobu.
Non, Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 topp naa ko mbapat. Ndax Sa Kajoor numéro 2, ku ko daan mbapat rek ndaanaan nga. Sa Kajoor jamono ñu naan ko Abdou Kassé.
Abdou Kassé, waaw.
Mu ubbale mbapati Ndakaaru. Ndeysaan boobu Sa Kajoor, maa ngi fàttaliku bëri nag Balla Gaye numéro 2 combat boo xam ne kenn dootu ko nettali bi laayum déen. Waaye Balla Gaye numéro 2 dafa nekk benn ndaanaan boo xam ne bi mu ñëwee ci mbapat, dafa teel a am kilifa ci mbapat. Te xale yi dañoo jëloon mbapat def ko amut, mais Balla Gaye 2 champion dañ ko teel a préparé. Ndax bu daan ñëw ci mbapat yi, mook père Balla Gaye numéro 1 ñoo daan ànd.
Ndeysaan.
Te bu père Balla Gaye 2 musaana toog, Balla Gaye 2 ci diggante ñaari tànkam lay toog.
Ndeysaan.
Boobu Ndakaaru nekk fi champion ci mbapat yombul.
Yombul.
Ndax boobu Laasana ci mbapat yi, Omar Fall moo bu Géejawaay.
Mel na.
Booy Yaraax, Paptine Syndicat. Ah, dàll bu Caaroy géej.
Dal la mel na.
Dallu ndaanaan.
Ndaanaan pire.
Pape Diop. Cheikh Ngiraan, Modou Ngiraan, ñooñu.
Cheikh Ngiraan saf saf.
Famille Ngiraan neen boobu.
Moo Xalifa.
Waaw, Pathé Balde nekk ndaanaan ci mbapat yi. Ubbale lambi Ndakaaru.
Ndeysaan.
Boo demee Bawol, ñoom Mbay Juuf. Ndaanaan yooyu yëpp nekkoon ci làmb. Ndax Bawol dañoo yàgg am champion bu lëmbee mbapat. Bawol dañoo yàgg am champion bu lëmbee mbapat. Mais boo ñëwee ci côté Ndakaaru. Boo ñëwee ci côté Ndakaaru, Dafa am ay ndaanaan yoo xam ne ni dañoo lëmbee mbapati Ndakaaru téye ko seen loxo. Te loolu yombut, mais dem loolu kenn mënu ko développé ci benn sax
Léegi final bi Balla Gaye ak kan la woon?
Waaw, Balla Gaye de keroog dañ ko daan demi final lañ ko daan.
Dañ demi final.
Waaw, dañ ko daan demi final.
Kan moo ko daan demi final?
Non, loolu code.
Mais tey amul code, histoire la ngay nettali.
Waaw, xam nga nañ large fépp rek. Xam nga tey jii comme beneen ndaanaan bu mel ni Eumeu Sène. Ndeysaan, fekk naa ko fekk keroog bi ma li tax ma gën a li tax ma xam ne Eumeu Sène ak Ousa Sow, ñoom ñu war a bàyyi xel lañu. Waaw, carrière Ousa Sow dafa am solo ci mbapat. Ndax Ousa dafa nekk benn ndaanaan boo xam ne nii moom moo njëkk a feesal super, moo daan ñëw ci mbapat. Ousa Sow jël ñaari super def ci ay nit ba mu fees. Ne damay dem mbapat ma te dama koy jël.
Est-ce que kooku wóolu woon na bopp?
Non, Ousa ndaanaan la.
Ndaanaan la, der la rastaman.
Ousa Sow, non, ndaanaan la. Ousa Sow fekk naa ko mbapatam ak Eumeu Sène, keroog laay doog a xam ne bëre ndoxtu la.
Ndoxtu la.
Keroog Eumeu Sène li muy mën a bëri mook Ousa Sow, bëri na ñaari yoon sama kanam.
Kon làmb comme dafa am jàng A B C D la.
Non, gars yi Non, gars yi bëri wuñu, grand gars yi bëri wuñu. Man seetaan naa Tampon Ndaw.
Mel na.
Dem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Seetaan naa Mame Lamine Sall, fekk naa ko dëkk benn dëkk bu ñaan Mbulum Jàmme, mu ngi ci gën a suukam. Seetaan naa Mama Lamine Sarr, fa laa ko ñu ko gisee, dëkk Khady Diouf Yarwaago.
Ndeysaan.
Benn dëkk bu ñaan Mbulum, mu ngi ca boo rombee Passy, rombu Ngéejaan, mu ngi ca kanam. Benn dëkku séeréer la. Fa laa njëkk gisee Mama Lamine Sarr.
Ndeysaan.
Gaynde gi borom suum. Fa laa fekkoon Tampon Ndaw. Fa laa fekkoon ay Malboro, ay mbëru Saalum Saalum yoo xam ne ci anglais bi lañ nekkoon.
Dëgg la.
Ndax man dama teel a topp làmb, dama daan jógee Dakar topp mbapatu àll yi di ko seetaan yi.
Di ko seetaan.
Ndax boobu ay Kaleere, ay Malboro, Tampon Ndaw, ah, ndaanaan yëpp, Mama Lamine Sarr nga xam ne bu mosaan a ñëw ci làmb, day njaxasu Baay Faal ba lay sol bi ko kurus bi. Mama Lamine kenn du moom.
Kenn du moom, ndeysaan.
Kenn du moom. Mbërëntaan yi nag am nañu, waaye mbër yi dëgg dem nañu.
Dëgg dem nañu.
Mbër yi dëgg dem nañu. Ndax ñooñu dañoo nekkoon ay mbër yoo xam ne dañoo amoon bopp quoi.
Bopp, dëgg la.
Waaw, da ngeen xam ne ñii dañoo am bopp.
Léegi yow sa wàllu carrière.
Non, man sama wàllu carrière, xam nga grand loolu dinaa la ko jox te dinañ ci gën a yaatal.
Non, Tey
Tey non, grand, xam nga carrière bi man su ma bi ma génnee ci Papa Kane, mu tarbi ci moom lu yaatu. Fa la Malal Ndiaye nekkoon. Malal Ndiaye ñoo bokkoon doon nekk ci Papa Kane. Fa la Aliou Seras nekkoon.
Mel na.
Aliou Seras moom moo doon rakku Pape Sarr la.
Pape Sarr, waaw.
Fa la ñoom Cheikh Kat nekkoon. Fa la ñoom Malal Ndiaye. Ndaanaan yooyu yëpp fa lañ génnee.
Dëgg la.
Fa la Tafa 3 nekkoon.
Mel na.
Tafa 3.
Bu Géejawaay.
mu ngi Waaw, bu Géejawaay. Tyson 3 bi bëree woon ak Samba Lobé. Tam nekk bitim réew, ñoo ñëpp fa lañ nekkoon.
Dëgg la.
Nekkoon ci équipe école de Papa Kane. Papa Kane moom, bi ma fa jógee ci laa ñëw ci sama papa Mor Fadam.
Mor Fadam.
Looloo indi sama tur ak Mor Fadam, ndax Mor Fadam mook sama papa daan ànd. Ma tarbi yu Mor Fadam tamit lu yàgg ci wàllu làmb. Xam nga mu bëri loo ma ay combat yi bare bare bare. Mbapat nag moom, bëri naa ci lu bare bare bare. Arène bëri naa ci trois combats ba quatre combats. Quatre combats arène bëri naa ko. Mais benn défaite laa am. Benn défaite boobu nag, ki ma ko daan mu ngi bëri ba léegi.
Muy bëri ba léegi.
Waaw, mais nag loolu dafa ci def code.
Mais man su ma génnee sama archive yi naa ko am de.
Am benn problème, bëgg naa.
Waaw, loolu, mais kon nag wax ko.
Am, génneel, génneel.
Xam nga résultat technique à partir de 97 ba léegi maa ko yor.
Waaw, xam nga yow ndaanaan nga ci làmb.
Waaw, maa ngi yor résultat technique.
Mais dafa am benn champion boo xam ne nii dama ko topp tamit ci mbappat, muy Modou Lo.
Modou Lo, wax ñu si Modou Lo.
Waaw, ndax Modou super ndaanaan la.
Modou Lo super ndaanaan.
Waaw.
Loolu rëy na de, super ndaanaan.
Super ndaanaan la.
Yow waxoon ndaanaan, da nga ne super.
Super ndaanaan, soo gisee mu ne ko super ndaanaan la, Modou Lo bi muy dégg daal ci mbapat, boobu waa Parcelles xamuñ ko.
Déedéet.
Boobu Malick Mbaye fa nekk, maîtrise. Ñoo fa nekk. Ay ñoom bàyyi pël boobu sax daanuñ ko topp. Mais Modou Lo da nga daan dem fu mbapat sori sori sori, soo ko mosaan dem fekk ko. Keroog bi muy ñëw Géejawaay, di dëkk Sakka Joor, di dëkk Omar Fall moomu ak Balla Gaye numéro 2 ci benn guddi. Maa ngi toog.
Mu dëkk Umar Fall mu ma mel.
Moomu bu Géejawaay, looloo indi woon seen mbappat ma.
Ñu yóbbu ko Alsaan Jigo.
Ñu yóbbuwoon ko Alsaan Jigo.
Ba ñuy taar faaru lamp yi.
Faaru lamp yi, maa nga toog.
Est-ce que xam nga ki ñu décoré woon kan la?
Ki ñu décoré woon?
Ventilo.
Ventilo bu Xam nga combat bu bëri naa ci.
Maa ngi nii toog. Maa ngi woon foofu.
Maa bëri avant Mame Balla bëri. Maa bëri Mame Balla bëri, xam nga Mame Balla bëri woon na ci.
Bëri na si.
Moo ci bëri woon ak trompeur bu njëkk ba.
Trompeur, waaw.
Man maa bëri Mame Balla bëri.
Sama promoteur bee ko organisé woon.
Ngaraaf Mbay.
Ngaraaf.
Ngaraaf Mbay ko tëggoon.
Sama copain.
Ndax keroog bi ko Ngaraaf di tëgg, mu boobu Ngaraaf mu ngi dëkk Géejawaay côté Solutionnes. Li indi Omar Fall Muuma ak Muuma bu Géejawaay ak Omar Fall Muuma Ak Modou Lo.
ak Modou Lo.
Muuma Modou Lo dafa ñëw mbappatu Géejawaay. Ara Jal Mbaay. Lii ma lay wax ni arsif la.
Waxal.
Modou Lo bi mu wàll siyaan see Géejawaay, mbapat mi nekk 2 fan ba ñett, boobu Géejawaay Saka Jor fa nekk. Balla Gaye numéro 2. Bu Saka Jor Abdou Kassé lañ koy wax. Mu ñëw ci mbapat, Modou Lo wàlleet ci mbapat mi, commencé da rangale booy yi. Omar Fall mu maa ngi toog. Saka Jor ngi toog, Balla Gaye numéro 2 ngi toog. Ba Balla Gaye 2 tëj na mbapatu Ndakaaru, tëj ko ci loxoom. Saka Jor tëj na ko, Omar Fall moom boobu jeexal na Ndakaaru.
Mën a bëri.
Mën a bëri lool. Mu Modou Lo lu xeeku ci mbapat yi. Dugg Géejawaay daan daanaan yëpp.
Daan daanaan yëpp.
Daan daanaan yëpp ba mu des ñoom ñett ñooñu. Keroog bi mu sa Modou Lo jël final bi, Double Less numéro 2 la daan demi final. Ni mu ko daanee arène noonu la ko daanee mbapat. Les da ko bëtt wër jaar ci wet gi. Mu tuur ko mbottu deuxième pied. Mooy mbottu derrière yooyu mu def. Keroog bi Modou Lo dem Elton la dajeek final boobu, Elton Pape Bouba Diop lay bindoo ci mbapat.
Pape Bouba lañ ko doon woowee.
Waaw, keroog ñu ngi tegoon 20 000 ak saaku ceeb. Keroog bu du woon ak Balla Gaye numéro 2, booy dañuy dal ci kaw Modou Lo. Balla Gaye 2 mu ne kenn du ko fi laal. Modou Lo mu ngi ngemboon benn culotte joueur yi la ngemb woon, ngemboo ngemb gu weex. Mënoon na bëre lool te gaaw. Keroog daf Elton da ko buddi ba taxaw. Mu tëgg ko deuxième pied. Keroog bu mu ñu takkee woon ba sax dafa dagg. Mu nekk à l'aise. Li ma gënoon a marqué ci Modou Lo mooy lu mbapat sori sori sori, moo kenn nit ay ànd wala moom ñaar nit. Li ci fekk mbëri sax di ànd ak ay gang moom fekk ko ci. Modou ñaar nit rek lay àndal. Nekk ndaanaan ci làmb. Man bëre lool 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 lool. Nekk ndaanaan. Ma toppaat ko fu nekk, fekk naa ko Assane Diouf.
Mu jóge Mu jóge si Elton.
Mu jógee ci Elton jël final bi.
Waaw, après mu dal si Omar Fall mooma. Mook Balla bëri nañ mbapat.
Avant Omar Fall muuma. Dañoo dem Assane Diouf.
Assane Diouf mi, waaw. Stade Assane Diouf.
Assane Diouf. Ndax avant Assane Diouf ba 72 P Ibrahima Ndiaye la woon. Ndax li fi nekk ci mbapat su ma la ko doon nettali dafay bari ba.
Dafay bëri, waaw.
Assane Diouf, bi ñu jógee Assane Diouf. Bi ñu jógee Assane Diouf, bi ñu jógee mbapat ma, dañoo dem 72 P Ibrahima Ndiaye. Te boobu Sakho Dior tëj na mbapati Ndakaaru. Fa la ko Sakho Dior daane. Fa la ko Sakho Dior, fa Sakho Dior fa la daan Parcelles la daane Modou Lo koñam.
Koñam.
Waaye Modou Lo mu ngi fayoo Assane Diouf.
Assane Diouf, dëgg la.
Ndax bi muy fayu Assane Diouf, wër na Sakho Dior quatre fois mënu ko daan. Modou Lo bi muy daan Sakho Dior, Sakho Dior da ko wër ndomb.
Sakho Dior daa wër ndoom Modou Lo.
Waaw, ci la ko Modou daan.
Naka?
Modou Lo def Sakho Dior da ko wër ndomba, Modou Lo dafa wër Sakho Dior ndomba quatre fois, Sakho Dior ci génn quatre fois. Day jooy jay fàq ci devanture ngemb gi yokk ko. Bu Sakho Dior di dem mu jàpp ci devanture ngeen def demi flexion ñëw ci ginnaaw. Bu defee Sakho Dior bu doxee deux pas da koy kal ci ginnaaw, jël si waat jàkkaarloog moom. Assane Diouf li toj.
Allahu akbar.
Mais bu ñu jëmee bëri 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 ñoom ñaar ba seen yaram tàng. Sakho Dior nag boobu fournir na lu ëpp. Modou Lo, Sakho Dior tamit daal di yokkaat Modou Lo, da ko kot fiile. Bi Modou Lo di romb mu sulli benn tànk bi wuraat ko ndama moom. Bi muy toog di noppal la Modou Lo dox un pas, Sakho Dior dafa dox benn pas rek. Modou Lo gere ko tëgg ko deuxième pied.
Est-ce que
Sakho Dior jaaxaan.
La ilaha.
Fa Assane Diouf fa la ndaan yëpp daanante.
Moom Balla Gaye dañu nañu mbapat.
Kan?
Modou Lo Balla.
Non, dëggante nañ nag.
Dëggante.
Fekk naa man Omar Fall muuma Balla Gaye de toog, Modou Lo ne su ma leen daanu du ma nekk mbër. Te moom lañ ko waxee Géejawaay sama kanam.
Muy mbapatu Modou Lo Umar Fall moom Alassane Djigo mun nga ñu si mosal.
Waaw, Alassane Djigo foofu moom fa la bëre yem.
Fa la bëree yam.
Billaay, vidéo bi am nañ ñu ne am nañ ko, man am nañ ñu ne ma am nañ ko. Mais maa ngi reyante pour jot ci vidéo boobu.
Non, c'est le meilleur combat de tous les temps.
C'est le meilleur combat dal àdduna ci ba làmb sosoo ba léegi.
Maa ngi fa, dañu mujjee taal faaru oto yi.
Li ma ci gën a yéem mooy dañoo bëri ñoom ñaar lu ëpp 2 heures de temps.
Maa ngi fa.
2 waxtu.
Nee naa la man lañ joxoon ventilo bi.
Billaahi, non, loolu mais jël loolu dootu amati.
Dootul amati.
Ndax Omar Fall moo boobu topp naa ko ñu dem mbappatu Pikine. Omar Fall moom raxas rajo ca Pikine.
Dëgg la.
Te Pikine boobu mam jogomaay fa nekkoon mbapat oxygène. Fa la Ndongo Lo doon waxee Baboy Njoge Jóob Alaaji ma jamay mam jama daana yaay ja.
Ndeysaan.
Doomu ndey sëñ Mansour mooy woy boobu ñuy teg. Bu naan yaa daan yaa daane, loolu mu ngi ko tegoon mbappatu oxygène. Mbapat moom noonu ci lañ invité woon Moustapha Guèye Pikine. Ci la ko Pathé Baldé waxoon doo tuus.
Mbapat boobu du jogomaay ko organisé woon.
Mam Jogomaay.
Moom bàcc seeraas.
Waaw, moom Baye moo daan ànd ak Boy Niang. Moo doon njëkk a taxaw ci kanam Boy Niang.
Ndeysaan.
Maam Jogomaay. Mu ngi ci mu nit ku baax koo xam ne nitu làmb la woon. Moo daan taxaw ci kanam Boy Niang. Keroog bi Ama Baldé di bëri Boy Niang, maam Jogomaay moo ko indi.
Ama Baldé mooy Boy Niang.
Waaw, bi ñuy bëri mbapat.
Waaw.
Maam Jogomaay moo ko indi.
Mbapat boobu seetaan nga ko.
Aliou Sera sama yóbbuwaale woon. Seetaan naa ko.
Mbapat boobu nu mu demee? Non, tey waxtaan bi
Dinañ waxtaanaat, Yàlla baax na.
Gars yi, Fadama ngoog daw na.